Kon ni ñu ko defee sànq rek fële na la ci garage chauffeur yi, egsi waat nañ tamit ci beneen bërëb boo xam ne ay taalibi Sëriñ Tuubaa ñoo fi nekk, ñoo xam ne dañuy daan seen doole, nekk ci di jaay, ñi nekk di jaay ay bijoux, ñenn ñi nekk tamit di jaay ay tissus, ñenn ñi tamit nekk di jaay ay effets yu demee noonu. Ñi ngi taxawal nag génn jëmm joo xam ne mi ngi tudd Sina Aliou Cissé, dëkk ba Kër Ñang, nekk ci marché Ocass bi di fi yëngatu di jaay ay lu mel ni ci wàllu bijouterie. Kon tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci liggéey bi ak jamonoy màggal ji ñu nekk, nan la fa tëddee. Kon dañ koy bàyyi rek mu présenté wu, suñ paree ñu daal di wóyale, incha Allahu rabbi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziar mbokki taalibe yëpp, di ziar mbokki yi nga xamante ne ñoo bokk ci organisateur magal gi, di jaalal suñu nuyoo ak suñu ziar ci sëñ jëwrin ji di sëñ Modou Kara Ndoye. Ñu bokk benn gox man ak moom, mu doon borom Pastef lool, liggéeyal sëñ Tuubaa rek ñor ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, moo ànd ak gars yi tey ñëw si seet si ñu fii. Waaw, ñuy gën a sant sëñ Tuubaa rek bu baax a baax a baax ci waajtaayu màggal gi, di sant bu baax wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ ni moom wax dëgg Yàlla mbir mi moom mi ngi am ak coppiku ci fànn yëpp. Waaw, ndax màggal Tuubaa moom kenn ku ne xam na ni événement la bi nga xamante ne su ñëwee ñëpp dañ ciy gis seen bopp, ñëpp dañ ciy yëg seen bopp ci fànn yëpp, muy ñi nga xamante sax ay baay peel lañ sax, wax dëgg Yàlla dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax. Kon nag ñi ngi gën a santaat Sëñ Tuubaa, wax dëgg Yàlla, ñi ngi sant bu baax, client yaa ngi ñëw ndànk-ndànk, wala alhamdulilah. Waaye nag léegi moom daa mel ne njaay mi moom dëkk yi ñoo ci man gan ñi, ndax njaay moom bu njëkk gan ñi dañ daa jënd bu baax, waaye léegi day mel ni moom période bi nga xam ne waa dëkk bi ñoo fiy nekk mooy ëppum njaay suñ demee ba màggal gi jeex, ndax boobu danaa mel ni daanañ jënd bu baax, waaye léegi moom day mel ni dëkk yi ñoo ëpp lu ñuy jënd. Waaw, xanaa loolu daal lañ ci amoon luñ ci sànni ci wàllu kii bi, ci wàllu njaay meeg yooyu. Waaw, ñun ñi féete ci marché bi nag moom wax dëgg Yàlla ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa suñ borom gën a guddal aw fanam te gën a wéral ay cëram ba naal yim naal yëpp ngir liggéeyal ko maamam ju tedd ji, suñ borom kàttanal ko ba mu def lépp, def ci lu kawe njortam te lépp sëriñ bi nangul ko ko. Di ñaanal it xalifa général de Baye Fall, suñ borom gën ko fi yàggal lool, gën ko wéral moom it. Di ñaanal mbooleem kilifay diine yëpp rek, ñi fiy des ñëpp suñ borom yàggal leen fi, mbooleem ñi jiitu ci it suñ borom yokk seen leer, te ñun ñi it mu bàyyi na fi ñu des fii di liggéeyal Sëñ Tuubaa, te mu dëbb nu kàttan ba yéene ji am ci liggéeyal sëriñ bi suñ borom kàttanal ñu ban man cee def lu kawe suñ njort. Ñi ngi santaat mbokk yi bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf Seydina Aliou ci kàddu yu kii yi. Jërëjëf Seydina Aliou ci kàddu yi, ñu ngi koy santaat bu baax a baax a baax, di rafet lu baax a baax a baax kàddu yu rafet yooyu noonu. Xanaa tamit amaat rek loo xam ne dañoo marqué bi ñu ñëwee ci marché bi, ndax li tax mu marché ñu, li tax mu marqué ñu mooy xam naa dafa da nin gisee ngeen organisé woo ko, nga xam ne da ngay mel ni day mel day am kenn koo xam ne day nekk seen kanam. Loolu nag dafay mel ni ak yaatu dënn la, ak maanaam ak mbokkonte ak jàngal gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa jàngal na ko, nga xam ne benn gi ngeen doon moo tax ku nekk xajal sa morom ba ku ci nekk mën a fee dàq sa wërsëg te doo gêné ki ci des. Loolu daal dafa mel ni dañ koo marqué ba dañ koo remarqué ba Sëriñ Aliou ci marché bi. Ñu la doon laaj tamit ba xam loolu daal nan ngeen ko dundee ak nan ngeen organisé woo fii nii ci marché bi.
Waa, loolu moom alhamdulilah, maanaam ndax dëkk bi moom bi ko Sëñ Tuubaa di sanc, jaamu Yàlla taxoon mu sanc ko. Ñun ñii ne ci barab bi it, ñun ñii ne ci marché bi it, liñ fi amee, maanaam wutuñ fi lenn lu nga xamante ni fas yéene wuñ ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, te liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy jaamu Yàlla. Kon nag lépp luñ fi amee rek moom dañ koy delloowaat ci sëriñ bi. Moo doon suñu yéene, moo doon suñu yéene, moo doon suñu intention, ndax dëgg la ay ndaw a fi nekk, waaye ndaw yi am jom, ñu nangoo liggéey, te li ñuy liggéey lépp it maanaam fi mu ne mën naa ne ndaw yi ngi fi gis ñëpp ay borom responsable la, kenn ku ci nekk yaa ngi ak soxna sa kër, seen kër mën naa ne la fa nekk li cëpp yaa koy yor. Ba pare màggal Sëñ Tuubaa gi su ñëwee da ngay gis ki nga xamante ne taabal ja mi yor sax lam ni la moom lay jaayante ci màggalu Sëñ Tuubaa gi, da nga naan déedéet, kii fu mu jëlee lu muy defee lii, ndax xëy na lii ma gis mu yëngu lii xaju ci. Waaye nag loolu seen pas-pas yi la ci Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa mi màggal gi moom daa mel ni moom moo yoral boppam lépp. Yow amal pas-pas bi rek, soo amee pas-pas bi li ci def lépp moo la ciy dimbali. Comme nii mu demee it, wax dëgg Yàlla ñun dañoo doon mbokki taalibe yi nga xamante ni benn lañ, kenn ku ci nekk da ngaa jàppe sa morom comme sa bopp. Comme li may faral di wax léeg-léeg, aaye boobu suñu borom di wax naa innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum.
Maanaam loolu moom ñun murid dañ koy dund ci suñ biir. Waaw, kenn ku ci nekk sa moroom da laa gënal sa bopp. Waaw, wax dëgg Yàlla moo tax xëy na yaatalante gi am ba kenn dérangé wut sa morom ci fànn yëpp. Waaw, fi mu ne kenn ku ci nekk fi mu ne jaayuma effet, ay bijoux laay jaay, waaye borom effet yi tey su génnee, su client ñëwee, man maay jël kii di wax ak moom, fexe ba jaay ko. Lu ma ci xamul dem laaj ko. Moom it su ma génnee noonu lay def sama place bi. Kon day mel ni ñun ñëpp dañoo ànd doon benn di li yaxantu fii ci marché bi. Kenn ku ci nekk li nga am nga di ci góorgóorlu, di ci dundal sa njaboot, di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, ci loolu lañ nekk wax dëgg Yàlla, ànd nag doon benn. Moom daal ñi ngi ñaan ñëpp, di ñaan suñ borom gën ñoo dëbbu kàttan, gën a yokku Pastef bi nag, te suñ dara bañ a génn Sëñ Tuubaa nag. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Seydina Aliou, sant nañ bu baax a baax a baax, sant nañ bu baax, di ñaan suñ borom yokk la bu baax, yokk tamit ñi fekk fi ñëpp ci marché bi. Ñu ti nekk ak tamit suñ jeneen jëwrin, ñu bàyyi ko rek mu présenté wu, wax ñu tamit ci lan lay yëngatu ak ci ban fan lay yëngatu, ak tamit maanaam jamono ji nan la liggéey bi toll, ba xam clients yi ñi ngi ñëw, ndax ñëpp xam na ne màggal gi yegsi na, te jàpp na ne waa Touba yëpp dinañ waajal màggal gi ci fànn gu nekk. Kon dañ lay bàyyi nga présenté wu, wax ñu ci ban domaine ngay yëngatu, incha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa man la Mbusoobe Caan, dëkk fii Touba, di jaay biisu. Waaye ginnaaw loolu nag, li jëm ci marché bi moom, wax dëgg Yàlla, par rapport ak màggal yu njëkkee ak màggal léegi moom am na différence, parce que nag li ko waral mooy bu njëkk daawul tombé ak nawet, ak léegi nawet bi mu tombé moo waral daanaka marché bi ni mu daa doxee dafa des. Parce que boo xoolee Touba, mbedd yi si ëpp ëpp daa am ay ndox, ba tax na nit ñi duñ mën a génn pour mën a ñëw si marché bi. Ci côté boobu nag dañuy ñaan li jëm ci wàllu maire bi ñu mën ñoo jàppale ci ndox yi, ba nga xam ne nit ñi dinañ mën a génn, mën a doxi seen soxla, ba liñ bëgg lijjanti lépp ñu mën ko lijjanti ci jàmm. Loolu tax na daanaka liggéey bi nag na mu war a doxee dëgg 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 des na. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que nit ki moom bu Yàlla dogalee nga xëy am wér-gu-yaram ñëw di liggéey rek, lépp loo am rek da nga ciy sant Yàlla. Waaye nag soxla nañ ñi nga xam ne ñoom war nañoo mën a dimbali, ñu jàpp dugal ci seen loxo bu baax a baax, ba tax na liggéey bi mën a dox nam daa doxee. Parce que nag nawet bi moom xaw naa soxe ci côté boobu daal. Ñu ngi wax maire bi Abdou Lahad Ka mu ñu jëm ñu ci dimbale ak ñi jëm ci wàllum maire bi, soxla nañ dimbal ci côté boobu daal. Boo xoolee màggal yu njëkk yi nag, wax dëgg Yàlla, booba ak léegi nag am na changement. Waaw, ndax léegi moom bu njëkk moom daan niñ ko daa waajee ak ni mu daa doxee, waaye booba nag daa fekkoon dawul doon nawet. Waaw, looloo tax liggéey bi nag ni mu doon doxee instant bi moom xawoon na wàññeeku baax a baax, ndax nit ñi mënuñoo génn ci côté ndox mi daal. Soxla nañ ci ay ndimbal bu baax a baax daal. Waaw, côté boobu daal ni ñu ci mën a jàppale, lu ñu ci jàppale daal ñu jël.
Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa, jërëjëf, santaan nan bu baax a baax, ndax doléance yooyu tamit da ciy baax, ndax ginnaaw loo xam ne maanaam ñëpp ko bokk, nga ñëw représenté leen, wax say doléance, ñëpp mën koo dégg, mu mën a dem ba à l'international. Jàpp naa ne tamit dafa doon loo xam ne lu noble la ci représentation wu nga def, jëmale ko ci yow, jëmale ko tamit say mbokk taalibe yi nga xam ne yéen a bokk ci li ngeen di yëngatu. Kon dañ lay laajal rek benn question rek, ba xam màggal gi ni nga ko waxee sànq, ndax da nga ne màggal gi bu njëkk ci la daan gën a yéeme, ndax daawul tombé ak nawet. Ginnaaw nawet bi egsi na, kon yéen yan matukaay ngeen jël bu client yi ñëwee ngeen mën leen a satisfaire, ak tamit yan heure ngeen di commencé xëy, yan heure tamit ngeen di jóge ci marché bi?
Waaw, boo xoolee nag wàllum liggéey bi moom, bu njëkk ñi ngi daa xëy 7 heures jàpp 8 heures lañ daa teel a xëy bu njëkk. Mais léegi nag li ma la wax sànq rek, wàllum ndox mi moo tax léegi daanaka dañuy xaw a naajee xëy. Boo xoolee léegi demuwaay bi yombutul léegi, parce que nag li ko waral mooy li ma la wax sànq rek, ndox mi bëri mi. Waaye nag matukaay yi ñu jël mooy dinañ fexe ba nit bu ñëwee suñ place yi, ñu fexe ba teg ci loo xam ne nii nit dina mën a fexe ba mën a agsi ci biir, agsi ci jàmm, ba lijjanti la nga mën a lijjanti te dara du la mën a sonal. Matukaay yooyu nag lañ jël ba nga xam ne amuñ ci problème boobu daal. Waaye nag buñ amoon gënoon am dimbal daal, moo nekkoon lu ñu gën a mën a arrangé, waaw.
Incha Allah, Yàlla baax na. Léegi xam naa ne question bi ni mujj rek mooy ba xam ci wàllu njëg yi, nga ndax njëg yi clients yi ñi ngi koy apprécier, ñi ngi apprécier njëg yi fi mu toll, wala ba xam ñoom jamono ji dafa cher ci ñoom, ndax ñëpp xam na ne jamono ji ni mu demee ak cheraayu dund gi ak cheraayu mbir yëpp, ba xam tey jii nii ba xam clients yi ñi ngi ñëw ak ñi ngi mën di jënd, te tamit ba xam ñi ngi apprécier seen prix bi nga xam ne yéen a ngi leen koy proposé am déet?
Non, clients yi moom boo xoolee, wax dëgg Yàlla, ins bi ñu toll nii moom bagage yi moom lépp a seer.
Waaw, bagage yëpp a seer. Te clients yi am na ñoo xam ne comprendre nañ, waaye ñi si ëpp nag comprendre nuñ ne bagage yi dafa cher. Ba tax na bagage yi ñun li ñu ko daa jëndee bu doon 10 la ñuy jëndee, léegi daanaka 15 la ñu ko jëndee. Ba tax na clients yi bu ñu ñëwee di jënd, boo leen waxee am na ñu ci xam, mais am na ñoo xam ne xamuñ, mais ñi si ëpp nag xamuñ. Waaw, bagage yi instant bi moom dafa seer a seer a seer ba nga xam ne kenn mënu koo laal. Ba tax na nag yéeme na daal, waaw, yéeme na, yéeme na loolu daal. Waaye nag sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Kon xanaa suñu Bousso bi ñu wax la rek nga joxe sa kàddu tàggoo rek ak ñaanal tamit mbokk taalibe yi nga xam ne ñi ngi ñëw ci màggal gi, suñu borom indi leen ci jàmm, ñun ñëpp ñu fekke màggal gi, dundee ko ni ko sëriñ bi bëggee, incha Allah rabbi. Kon say kàddu yu mujj rek.
Waaw, sama kàddu yu mujj moom damay ñaanal nit ñi war a ñëw ñëpp ñu ñëw ci jàmm, Yàlla may leen ñu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, Yàlla defal màggal gi nekk màggal gu mucc ayib ba ñëpp am tawféex def ko nañ ko bëggee ci barke Cheikhul Khadim. Loolu rek laa ñaan, te ñaan safar yi nag aussi. Waaw, safar yi ñu jéem a def wàññi paas yi ba ñëpp mën a ñëw ci màggal gi, parce que bisu sëñ bi moom ku ci mën a jàpp, loo ci mën a jàpp rek xeebal loola, parce que sëñ bi moom bis bi rek la am, te moom la waxoon ñu sant le ko Yàlla. Comme lu la waxoon nag, képp ku mën a def xéewal ci paas yi nga xam ne ci loola nga mën a jàppee, ku nit ku ne côté bi nga mën a jàppee rek, ñi lay ñaan nga jàppee ci côté boobu rek, ba tax na nit ñëpp mën a ñëw ci jàmm, mën a dellu ci jàmm, te ñu mën a daw nànk. Waaw, mën a ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, màggal màggal bu mucc ayib. Waaw, jërëjëf.
Kon nag ñi ngi sant gi nekkaat ci tamit suñu place ci benn mbokk taalibe. Suñ paree dañ koy bàyyi mu présenté wu, wax ñu tamit fan la liggéey bi toll ak ci li muy yëngatu nii, incha Allahu rabbi. Kon jëwriñ, bismillah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar bu wér a wér, di rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax, di leen xamal ne liggéey bi ñoo ngi sant bu baax daal, ñoo ngi ciy sant bu baax. Bépp àddee ji ñu yóbbu ci sëñ bi rek, fii lañ koy liggéeyee daal, ba jéem a matale lépp. Ñoo ngi santaat sëñ bi bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax yéen ñi. Waaw, incha Allah.
Xanaa ñu fàttali ne ñun yéen a ngi ak waa Magal TV, commission organisation, comité organisation du Magal, sous commission NTIC. Tey ji ñëwoon seet si la. Xanaa nga fàttali ñu tur bi bala ñoo wéyale liggéey bi, incha Allah rabbi. Waaw.
Man maa ngi tudd El Hadj Diop, Alaaji Diop, waaw. Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Alaaji Diop. Xanaa ñu lay laaj rek, ginnaaw yéen dafa mel ni ci wàllu sac ngeen di yëngatu, te jamono ji ñu ngi toll ci jamono événement ba toll ni Grand Magal de Touba, nga xam ne ñëpp dañ koy waajal, population bi dañ koy waajal ci fànn yëpp, ci wàllu bernde, ci wàllu sañse, ndax sañse tamit dafa bokk ci li nga xam ne day taaral doomu aadama, te donte sax nag du ak bëgg àdduna, waaye dafa bokk ci li nga xam ne day jox valeur doomu aadama, te yii ngeen di jaay mu bokk ci. Kon ñu leen laaj jamono ji ba xam clients yi commencé nanoo ñëw wala clients yi commencé guñu egsi.
Waaw, clients yi ñi ngi ñëw. Ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw, ñi ngi sant bu baax, clients yaa ngi ñëw. Waaw, ñi ngi ñëw bu baax daal, ñi ngi ñëw, ñi ngi sant bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Ndax ñi ngi apprécier prix yi nga leen di proposer, maanaam ndax ñëpp xam na ne jamono ji lépp dafa cher, ba xam est-ce que prix yi ngeen leen di proposer, ba xam ñoom mi ngi leen di doy wala dañuy wax ne ba xam dafa ëpp ci ñoom, ndax ñëpp xam na ne dund gi cher na, lépp cher na. Kon prix bu méttee rek dina yaa jàpp nañ di xaw a jafe ci clients yi. Kon ñu leen laaj ba xam prix yooyu nan la demee jamono ji.
Waaw, prix yi am na ñoo xam ne da leen di doy, am na ñoo xam ne du leen doy, ndax ñëpp bokkuñu yem. Bu kii mënee lii, kee mën naa tële lee, moo tax ñëpp bokkuñu yem daal. Am na ñoo xam ne doy na leen, am na ñoo xam ne day cher si ñoom, am na ñoo xam ne du cher si ñoom.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou. Kon ñu leen leen laaj rek yéen ba xam màggal gi nan ngeen koy waajale, te bu ñu demee ba àgg ci tamit ba xam jour ba da ngeen di ñëw jaay si wala jour ba da ngeen di nekk ci kër ga ngeen teral gan yi.
Non, màggal gi moom ñu ngi koy waaj nii bu baax a baax, ñu ngi ko commencé dund bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu ngi koy dund bu baax. Te jouru màggal moom wax dëgg Yàlla duñ ko jaay. Fan yii si màggal gi sax du ma ko jaay, man du ma ko jaay. Waaw, incha Allah di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér nag, te wér, barke Cheikh.
Kon jërëjëf, ñu ngi lay santaat bu baax a baax. Soxna, yéen a ngi waaj màggal gi bu baax a baax, te màggal gi yegsi na, te yéen da ngeen a war a mën a bernde tamit ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ak ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci biir dëkk bi. Kon ñu leen laaj ba xam yéen nan ngeen di waajalee màggal gi.
Màggal gi ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj bu baax, incha Allah. Yal si Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek, incha Allah.
Ndax fi mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yéenay jënd produit yi, ndax jamono ji ba xam cher na wala ba xam daal mi ngi leen di doy bu baax a baax a baax a baax a baax?
Waaw, moom ñu doy kat. Xam nga jamono ji tey ji lépp a cher, bagage yi daa cher trop, Waaye nag sant Yàlla rek.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax a baax, di santaat mbokk taalibe yëpp ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ak réponse yu rafet yi nga xam ne tontu ngeen ñu ko. Di leen wax ne yéen a ngi wax ak waa Magal TV, comité organisation du Magal, sous commission NTIC. Di leen santaat bu baax a baax, di ñaanal ni nga ko ñëpp waxee, Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ba nu te ñun ñëpp ñu fekke màggal gi te lépp yomb ci ñun. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.